Voilà, asalaamaaleykum yéen suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ni DJ Junar dikkati na, di leen jaajëfal bu baax a baax ci émission bi nga xam ci moom mooy émission Na Bekk. Di wax rek ni di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ci génn nañ ko, dugg nañ ci jàmm, génn ci jàmm. Ñu ngi leen di baalu àq képp koo xam ci rek yaa ngi béggee waa Guéoul Art TV, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Di encore une fois di sàkku ñaan ci kilifa diine yi nga xam ci ñoom ñoo nekk fii nga xam ci moom mooy diwaanu Ngoumba Guéoul ak fépp ci Sénégal, ku ci mel ni ñu nga xam ci ñoom ñooy suñu waa kilifa yi nekk fii nga xam ci ñooy shérif yi. Di gërëm bu baax a baax waa kër Maam Serigne, di gërëm encore une fois bu baax a baax waa kër Serigne Aïdara ak ñi nga xam ci képp képp kull kuy Baay Faal nekk fi Ngoumba Guéoul di nooyee Guéoul, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal encore une fois bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ci ñu ngi ni à l'étranger, lu ci mel ni Italie, foofu ci Milan, ñu ngi ciy béggee bu baax a baax suñu gaay yi fa nekk, ñi nga xam ci daal képp koo xam ci yaa ngi bitim réew rek di béggee waa Guéoul Art TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. DJ Junar tey dafa am gan goo xam ci nee naa la waa Ngoumba Guéoul ñëpp a ko xam, te damay wax rek à chaque fois suñu studio bi nga xam ci képp koo xam ci dañoo gis ci yow talent rek, dañuy def suñu kéemtalaay kattan pour jàllale la fi nga xam ci moom mooy suñu talent. Ñoom suñu benn xarit, suñu am di jàmm, suñu doom ndey, ngeen gën ko xam ci ki nga xam ci moom lu baax rek ci xale jigéen ñi, waaye nag dafa am beneen côté boo xam ne dañ ko faa invité, muy sëñ Xaadim. Xaadim, ni nga def?
Maa ngi sant Wade, maa ngi sant bu baax, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp si korite gi, di leen wax déwénati leen.
Macha Allah.
Waaw.
Waa di wax déwénati leen rek, muy Xaadim sa service baax na de, macha Allah.
Waaw, gis
waa di wax rek ni encore une fois na ngeen ñu baal àq bu baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla duñu ay professionnel, ndaxte dañuy jóg une fois chaque fois rek di xool lu leen neex ñu ciy dox, lu ngeen bëgg rek ñu ciy jéem a def, mais nag comme que duñu ay professionnel dañuy jéem ngeen comprendre ñu rek, te à chaque fois que nii rek lay demee saa su nekk. Xaadim, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi sant ba àll, maa ngi bëggee bu baax a baax. Di bëggee, di la sant, di la nuyu. Di nuyu képp ku dëkk Ngoumba Guéoul, ndax bëgg gun ma bëgg moom yaakaar naa maa leen raw.
Macha Allah.
Te ku ne xam ne waa Ngumba nin ma bëgg ak nin ma jàppe, mais na leen leer maa leen gën a bëgg, maa leen raw.
Macha Allah.
Voilà.
Xaadim, ana la lay liggéey?
Xaadim day bu dee Ngumba moom ñu ngi ko xamee pose tatouage, make-up.
Tatouage, waaye nag nee na pose, tatouage, make-up, waaye nag tey dañu xam ni loolu indiwu ko fi tey. Ndaxte Xaadim, man damaa sob sama bopp rek di ko dégg des fois muy wayantu ci atelier am fi mu nekk noonu, à chaque fois rek muy wayantu, ndax lii ñuy toog bi jàpp bañ ko jàpp yàgg na. Yàgg na lool, xam naa Yàgg na lool, macha Allah, yàgg na.
yàgg na trop, yàgg na. Mais tey la ko Yàlla tudd ah.
Waaw, ba yàgg sa xarit boobu doon def bongo yëpp.
Caat.
Jàpp nañu ay bis caat.
Caat bongo.
Muy échec ma xam Waaw, ma koy jégg muy def ay bagages yu mucc ci ay way yu am solo.
maa ngi koy nuyu.
Am na benn surprise boo xam ci daañu ko def, ndaxte dafa am benn waa joo xam ci daañu ci ñëw ci kanam. Ana lan ngay nuyoo askanu Ngoumba Guéoul, ñoom ñi nga xam ci Xaadim xamee wuñ ko maanaam ci yeneen bagage yi, ci lii ñu xamee maanaam Xaadim, ana lan nga war a nuyoo waa Guéoul muy surprise ñëw?
Alama jalama jala nguy jala wale mënoo ñaaw. Yima moji baaba moji bingal bonatama yeewo duma ko way ko ñaaw. Ala waddu suma lay way, xanaa xamuloo ne doom day dara jay baay ju ko jigila yaay boo ko déggalee sa yaay dala ñaanal ci sa kër baay, sa baay dala ñaanal, xanaa xamuloo jàmma jara ñaan fi naa ngay nelaw ku ko yànd ak moom yaay gileem baay gileem su dem ja màggee saf lay baaxoo weq doy na la ci baax doomu gaynde fàdd la baaxoo ala noonu laa la nuyoo.
Waaw, mais déggal ndaanaan dëkk day doon ndaanaan. Nee naa la artiste ñu ngi ci biir nit ñi di dox di dem te gars yi duñ ko xam, loolu moom affaire bu yéeme la ah.
Waaw, loolu moom lu leer la, c'est parce que xëy na nit li nelaw ci moom dina bari, ndax te doo ko xam wala ñu bari duñ ko xam, te fekk li nelaw ci moom bari na. Ndax man moom dama yàgg bëgg woy, yàgg dund woy tamit, c'est parce que yaakaaroon naa ni man heure bi dana fekk man fu ñuy dégg ñoom daanaan yëpp ñu dégg ma fa, mais tamit li tax woyu ma woon tamit daa am lu ko waraloon.
Daañu ci ñëw.
Voilà.
Léegi dama doon laaj, Xaadim géwël la wala lan la?
Xaadim waa géwël la. Géwël si yaay, géwël si baay. Dëkk xel yi.
Xel yi am.
Cosaanam xel yi la, mais dëkk tamit Touba. Waaw, sama papa Touba la dëkk, mais sama yaay ak sama maam, sama famille yëpp ñu ngi xel yi.
Waaw, nuyu leen, nuyu waa xel yi.
Waaw, di nuyu waa xel yi. Waaw, ndax ñoo waroon di jiitu sax, mais tamit maa ngi jéggalu di nuyu ñëpp, ndax ñoom moom ku ne dégg na xel yi.
Macha Allah.
Ndaanaan bu ne soqi ko na fa ba ci ndongo loon dem si Yàlla.
Te Ndongo Lo moom i maam mook sama yaay, maam ki jur moom papaam ak ki jur sama yaay bokk benn papa.
Macha Allah.
Mbañi Ñang ak Masoogi Ñang, maam Ndongo Lo sama nijaay la.
Macha Allah.
Voilà, maa ngi nuyu waa xel gépp nag, ñëpp, mag ak ndaw, ñëpp, géer ak géwël.
Xam nga yow da nga am yaay joo xam ci ndeysaan, yaay ju baax, yaay ju sax xorom. Actuellement Seetaan nii, xam nga, te man damaa bëgg yaay trop, te xam nga rek comme que damaa ñàkk yaay te damaa bëgg yaay.
Waaw.
Damaa bëggoon sa yaay balaa ñoo sore tuuti nga wayal ma ko way boo xam ci way wu neex lay doon, ñu daal di dugg benn une minute bu ndaw rek.
Waaw, kooku de moom bu ma ci way dama ci sawar, c'est parce que dëgg Yàlla nu ma mel moom la, te lu ma am tamit moom la, te ku ma bëgg la, man itam ma bëgg ko lool.
Macha Allah.
Man de bëgg naa la sama yaay booy, jëgg ma fa ñibbee may caane ay ngóor nga mbaa yaay booy, mosoo gi la ni wooye sa baay doo mën a ñaaw, déggal la ni wooye sa yaay sekk jërëmi ci mbéy saxa yanga lambaay gite mamoy aw mamoye mamori medum ndaam ndele cor ami bakon damel sa maam manga segi Ndar géej di nelaw yaay bëgg naa la. Xanaa xamuloo ni Kumba ñanga bokkal ndey ak baay, Moodu ñanga bokkal ndey ak baay, yaay bëgg naa la. Man de yaay booy xanaa xamuloo ni su ma lay way sama xol bi day neex yaay booy, ak njureel dafa tiis yaay baalal ma.
Macha Allah, yaay baal ko, macha Allah.
Voilà.
Way bi neex na, rafet na loolu, mais Khadim, ana nan nga mën a yore baat bu neexee nii ah?
Waaw. Waaw.
Nga ne lànk carrément nii doo persi dugg ci musique bi.
Non, musique bi c'est parce que duggoon naa si ndax dama demoon ba mu jàgg, ndax xam li ma la wax léegi nii, ndax sama yaay xañ na moo ko bëggul woon, mais yàgg naa dugg ci musique, yàgg naa trop, ndax dem naa fu ne, mariage bu ne dem naa, xew bu ne Ndakaaru moom yaakaar naa ni fi ma fa demul bariwul.
Macha Allah.
Daan yor bongo dugg ci xew yi, xam nga, daan ànd ak ndaanaan yu bari yu mag. Après yooyu yëpp daan si ñëw, waaye moom yaakaar naa sama dara la nekk, ma yàgg ko bëgg trop nag. Waaw sa mais nag fii ma nekk moom xamewuñ ma ko, ndax xëy na waneegu ma ko fi. Waaw, ndax waaye nag boo demee ba Kébémer yow ay côté yooyu ay Tivaouane yëpp xam nañ kat mooy Xaadim, xam nañ kat mooy caat daal.
Caat.
Waaw, musique moom caat lan may wax, waaw.
Ngay xaritu Ndiogou Mbaye.
Waaw.
Di ko béggee saa su nekk, à chaque fois rek yow loo wax rek Ndiogou Mbaye rek ngay béggee, mu mel ni say idole la wala qu'est-ce qui se passe, wala da ngeen amoon ay jaar-jaar wala noonu, may ñu ci tuuti.
Ndiogou Mbaye kooku jamonoy bongo la woon. Maa ngi moom caat gaay yu bari foofu lan xamante, wax dëgg Yàlla mu doon nit ku baax.
Te da ngeen a andi dóor.
Ñu àndi doot def yëpp. Ndiogou Mbaye muy sama xarit di sama doomu ndey, wax dëgg Yàlla maa ngi ko nuyu bu baax moom itam. Bëgg ma lool, ñëpp xam ko. Ma itam ma am fu ma ko teg, c'est parce que ñu bari sax bu ma génnee fi Ndiogou Mbaye lan may woowee.
Macha Allah.
Ndax nin mel man ak moom.
Ngeen jaaroon.
Voilà.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, grand bu baax la. Dëgg Yàlla bëgg li muy def, man li muy def, te soxoru ci tamit. Waaw, ba nii nii yaakaar naa ni ba léegi nii Ndiogou Mbaye bëggul lu dul ma ne si wetam.
Ndeysaan.
Ñu ànd di woy.
Macha Allah.
Mais nag booba tamit bi mu may soxla ak bi mu koy bëgg tamit fekk na meer bi àndul woon ci woye. Voilà, mais tamit xëy na Yàlla tuddagu ko, mais su ko tuddee rek dina nekk. Dinañ ànd.
Bu soobee Yàlla incha Allah dina ko nekk, ndaxte gis nga dama ni artiste li nelaw ci moom. Da koy wax parce que à chaque fois bu ma la rombee sa place damay dégg ngay wayantu muy neex ah. Après may jour ma ñëw rek toog ndeysaan ngay way di way bañ naka ba ndeysaan moom buur géwal sax la may wooyee, nee naa kat dimbali ma ngir Yàlla du ma géwal, waaye nag comme que boole ngeen ma ci.
Ah waaw, askan wi moom waaw yaatu na.
Naa muñ rek jëlandoo ko nekk ndoo ko ak yéen rek.
Askan yi dafa yaatu, dafa neex, te yow da ngaa bëgg askanu ngéwal. Yow moom géwal yi amuñu sa fay.
Waaw, macha Allah.
Da ngaa bëgg géwal yi.
Ndeysaan, ba tey rek ma ciy profité di nuyu sama yaay jooju nga xam ci moom mooy Codé Niang nekk fii ba Ngéwal, maa ngi koy béggee bu baax a baax, ndaxte dafa daan wax ni yow yaay géer boo xam ci yow dong laa am ci doom ju góor yoo xam ci dama laa def sama doom bopp rek. Macha Allah, Codé maa ngi lay béggee bu baax a baax. Encore une fois, Khadim kañ la ñëw Ngumba Ngéwul?
Xaadim mi ngi ñëw Ngumba Ngeewul 2014. 2014 la ñëwoon Ngumba Ngeewul. Bi mu ñëwee Nekk fa terrain Kër Jaari Seen, ñu gën koo xam ci Rajaxe. Mu nekk fa ba 2017, 2016, mu nekk Kër Galaay Jóob, Kër Asiñang. Après bi ma fi jógee laa nekk ci la.
Ci la.
Waaw.
Nga daal di ñëw installé, liggéey bi mi ngi dox fi daaw.
Ma ñëw installé, waaw, liggéey bi wax dëgg Yàlla moom mi ngi dox, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, Xaadim moom te lépp looy def rek teg ko ci heure ak temps.
Heure ak temps.
Voilà.
Waaw, lépp looy def rek def ko ci heure ak temps. Ba tax na rek damay wax ni ki nga xam ci suñu xarit la, suñu am di jàmm, nekk fii ba Dakar Ndiaye Diop, ñu gën koo xam ci Koddu Ngom. Koddu Ngom dinaa la moom dafay jaay ay bagages yu baax a baax. Est-ce que xam nga loolu yow?
Ah.
Maa la wax loolu.
Koddu moom bi muy jaay.
Waaw, moom dafay def, dafa yor benn loo xam ci prêt à porter la. Di jaay fii nga xam ci moom mooy Dakar Ndiaye Dial Diop, fekk cosmétique mi ngi nekk cité impôt des domaines et domaine, foofu la nekkee. Koddu Ngom di jaay bagage yoo xam ci prêt à porter la, ay bagages yu mucc ayib. Damaa bëggoon ñu daal di dugg xool publicité boobu, nga xam xool ko lam fay jaay bu baax a baax, macha Allah.
Waaw.
Waaw, gis nga de, ay robe yu baax la.
Ah, macha Allah, yi moom Yi moom war naa cee fàggu moom.
Macha Allah. Nee naa Robe yi nga xam ci ndeysaan ay robe aaw yu baax yi, ay robe ñaareel yi.
Ndeysaan.
Robe ñetteel yi, kon ndeysaan robe yi sax ay célibataire mën nañ ko Macha Allah.
Robe ngéwal la. Fii lépp ngéwal la.
Lu toog lay jaay, macha Allah. Gis nga de, macha Allah.
Nice na trop, macha Allah.
Waaw, kooku moom mooy Koddu Ngom, lu baax a baax, lu neex, lu tiyaabe rek lay def. Waaw, di wax rek ni ki nga xam ci nee naa la moom mooy Koddu, affaire yi di jàll ni ci ginnaaw. Koddu, ñu ngi lay jaajëfal la bu baax a baax. Sama benn xarit la boo xam ci moom mooy taalibe Serigne Fallou. Nee naa la Koddu boo ko dee woo ci Serigne Fallou da lay wuyu, ku baax la, ku xam nit la, ku yar boppam la, macha Allah. Ni muy waxee boo ko déggee da ngay xam ni kilifa dëgg moom mooy wax. Ba tax rek nee naa la képp koo xam ci yaa ngi yeewoo Dakar wala nga yeewoo fii nga xam ci Sénégal la ak fu la mënti wër, kooku dafa indi bagage yoo xam ci mi ngi ko jëlee fii ba Turquie. Turquie, bagage Turquie lay jaay, lu ci mel ni ay robu jigéen yu macha Allah, am na ay jàllaabe yu muy jaay yoo xam ci góor la, ak lépp lu mënti gis, ay body night, lépp da koy jaay tout le temps. Lépp lu jigéen di sañcee, bu dee robe de cérémonie la da koy def, bu dee ci cérémonie de mariage la da la koy jaay, bu dee cérémonie ngénte ngay dem da la koy jaay, ba ci sax ay cérémonie de gàmmu. Koddu da lay jaay ay bagage yoo xam ci bagage yu mucc ci ayib la ak njëg gu yomb lool la. Koddu dafa yëg ni gars yi dañoo tëju, dañu leen a confiné, dañ leen a tëj, kenn dematul, kenn dikkul, ba tax na nee na dafay indi bagage am yombal leen ko ba mu yomb lool. Boo ko soxlaa da nga koy woo ci numéro téléphone am, mi ngi noonu ci suuf, numéro baa ngi noonu, nga daal di koy woo. Bu ko defee rek kooku moom mooy Koddu, mu baaxee leen ko bu baax a baax ci ay bagage am ci yi nga xam ci noonu ko bëggee ci anam bu la neexee. Nee naa la Koddu qualité doomu lay jaay, qualité bu ànd ak dëgg ak sax. Ba tax na rek Koddu dem naa la jëlal loolu nga xam ci moom mooy Wally Seck borom xanaa neex ay.
Yàgga baax, yàgga neex, góor dëgg la mooy bàyyi la la faale.
Ba tey rek ñu daal di dellusiwaat fi nga xam ci moom mooy suñu plateau, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mbacke Dieng. Mbacke Dieng bi nga xam ci nee naa la moom moo nekk fii di kër Bayàlla, nekk ci marché bi di jaay ay bagages yu mucc ci ayib, moom tamit lu ci mel ni ay téléphone portable, ay télé et tout ça. Mbacke, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, ndaxte nee naa la suñu studio bi yow yaay personne bi nga xam ci yaay njëkk a ñëw teg ci sa loxo ci biir studio bi, ndax nee naa la ñun Gueoul Art TV dañu yor képp koo xam ci def nga fi dara rek mbaa nga wax fi dara lu baax, dañ koy jàllale à chaque fois, chaque instant. Te nee naa la bañ dara def émission ba léegi amul benn émission boo xam ci ñu ngi koy def te jàllale wuñ sa tur fii ci nga xam ci suñu studio bi. Ba tax na rek ki nga xam ci tamit sama suñu xarit la, suñu am di jàmm la, suñu lépp di Mansour Ndiaye, doomu Anta Fall. Mansour, bégg nañ ci yow bu baax a baax, ndaxte nee naa la Gueoul Art fépp fu muy taxaw ba gars yi di ko xoolaat bu baax ak ay lakosam, nee naa la yow Mansour Ndiaye, yow yaa fa jaar, yow yaa jaar fi nga xam ci fu ñu taxaw montré suñuy logo taxaw, yow yaa ko defar, mu doon xaalis boo xam xaalis bu bari la nga jënd koo def ko ci. Ñu ngi lay jaajëfal encore une fois bu baax a baax, di jaajëfal tamit bu baax a baax projecteur yi nga xam ci moom nga ñu defal, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, ak kaaw mi nga xam ci moom tamit daa jàpp ci combat bi bu baax a baax, ñu ngi koy jaajëfal. Di jaajëfal encore une fois képp koo xam ci rek yaa ngi def teraanga fii nga xam ci moom mooy Gueoul Art TV, dañ koy wax ci anam ba mu neexee, kooku kenn du ko bàyyi. Xaadim, ñu dellu si waat ci yow Xaadim.
Waaw.
Ñu gis ni aar boo ko dee def dafa métti lool, jaar-jaar bi day métti.
Waaw. metti
Fii day ñëw, gaa yi soxor yi taxaw, loolu dund nga ko?
Waaw, aar moom ku ne xam na ne metti na. C'est parce que aar yëpp a metti yëpp.
Waaw.
Mais rawatina musique.
Musique, ndeysaan.
C'est parce que yàqante bi bari na.
Macha Allah.
Yenente, parce que ñi si yenente jàmm bariwul. Yaa ngi dégg?
Aliou, loolu.
Man nga bokk ak nit koñ. Comme yow kon ma dëkk Yëmbal, nga dëkk Yëmbal. Fekk doomu yéene jàmm, mën nañu ànd guddee bëccëg te doomu yéene jàmm. Te xam nga musique dafa doon loo xam liggéey noble la. C'est parce que toog ñëpp di la déglu, ñëpp di la bàyyi xel.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ni yow royukaay nga war a doon. Ndax ku ne yaakaar naa ni loolu Yàlla ni da nga koy am. Yàgg-yàgg da nga koy am. Te lu fu Yàlla ni da nga fa àgg, da nga fa àgg. Te xam na kon xam naa ni yow yu bari daal jëru ko yu ñaaw yi. C'est parce que ñëpp a bokk ndey ak baay.
Ñëpp a bokk ndey ak baay, te Sénégal danoo tàmm ni kay koo bokkal liggéey rek ak lu mu ma di doon du la yéene nga dem ci.
Macha Allah.
Ndax te aar bi tamit noonu la mel, te yaakaar naa ni ñëpp ñoo bokk lu ñu yëkkati, bégalaate rek, bégal doomu aadama yi, bégal askan wi. Kon yaakaar naa dara lu ñaaw xaju fi daal, rafetal ko rek. Mais aar moom metti na trop trop, ndax aar bu metti yaakaar naa ni bu demee ba sama yaay tere ma man way, loolu moo ko waral.
Loolu boo ko waral.
Aar bu metti ak ñaaw yi yooyu rek.
Waaye di jaajëfal bu baax a baax encore une fois suñu maire bi, ñoom ñi nga xam ci ñoom ñoo fi nekk actuellement nii ci Guéoul, Yàlla teg leen fii, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal encore une fois bu baax a baax monsieur le maire Khalifa Dia, di wax ne ni gis nañu teraanga bi nga xam ci moom nga def fii nga xam ci moom mooy Gueoulart TV. Kooku du doon loo xam ci tey lu may wax la, damay bàyyi ba prochaine fois ñu waxtaan ci, parce que teraanga jooju dañ ko war a teg nii ci kanam télé bi, gars yi ñu waxtaan ci. Bu ko defee nag loolu nga xam ci day def, parce que nee nañu ñun actuellement nii faruñu fenn, ànduñoo kenn, li ñu jor mooy Guéoul. Képp koo xam ci da nga def Guéoul Art lu baax, dañ koy wax te ni nga ko defee, amuñu ci xaar ma Yàlla ci kenn. Ku fi def lu baax ñu wax ko. Ba tax na rek nee naa la kooku beneen yoon la lu ñuy jàpp la pour waxtaan. Pour l'instant nii maa nekk fi Khadim.
Waaw.
Ci biir studio bi. Khadim, ana la nga ñuy mayaat?
Waaw, xam nga li nelaw ci ma, li ma la wax léegi rek bari na. Fii ba suba.
Waxtaanal ba doyal, waxal.
Fii ba suba.
Doyal.
Su ma doon way du jeex.
Ndeysaan.
Mais tamit dinaa la may boo xam ni dinaa la may tuuti, ndax dama si maa ngi ci liggéey moom, mais pareegul. Mais dinaa la mosal tuuti.
Damaa bëgg nga mosal ma loolu tuuti.
Te loolu lépp tamit comme ci dama bëgg sama yaay, man lu ma woy rek il faut ma boole ci yaay kilifa. Voilà, ajo ñu dem. Sa daraja bu ko wan sa waajur sa fuleen, sa nay bu ko wan sa njaboot dañuy jaaxle, sa diine bu ko caaxaane warula. Sa daraja bu ko wan sa waajur sa fuleen, sa nay bu ko wan sa njaboot dañuy jaaxle, sa diine bu ko caaxaane warula.
Voilà, di jaajëfal rek Khadim, li nga def neex na loolu, macha Allah. Ba tax na rek dañ fi am suñu benn xarit bu jigéen boo xam ci mi ngi tudd Khady Dieng. Khady Dieng ñu ngi koy bégee bu baax a baax, borom le deux. Dinaa la yow dundal dundal ba say sët di baawaan. Ba tax na dinaa la happy birthday to you Khady Dieng, borom le deux. Nee naa la yow loo dund rek xeeb ko, parce que yow da ngaa baax, da ngaa gore, ku laabir nga, ku tabe nga, macha Allah. Ana lan nga may waxal Khady Dieng?
Happy birthday, happy birthday, yow Khady Dieng, happy birthday, happy birthday, yow Khady, Khady way naa la le deux de yaay borom, yow Khady Dieng.
Waaye nee naa la kooku moom mooy Khady Dieng, borom le deux. Nee naa la yow yaay borom, nee naa la dundal ba say sëddi baawaan, lu la neex defal, boo kenn laala di nga xam lépp dëgg la. Ba tax na rek encore une fois dinaa leen boole wala ki nga xam ci ni la mooy sa xarit, sa am di jàmm, sa doomu ndey di Ndeye Gueye, borom le 6. Moom tamit dinaa la après daañu ci ñëw ci moom bu baax a baax prochaine fois. Ki nga xam ci nee naa la mooy Matar Touré, MB2 business, ñu ngi koy béggee encore une fois bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax Omar Fall. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax Omar Fall, yow ku baax nga, ku ter ku jara teral nga, ku ja maanaam daal yow daal da ngaa baax daal moom, parce que Omar Fall xam nga ni sama jarbaat la.
Alioune, waaw, borom jaasi baraana ji.
Waaw, kooku sama macha Allah.
Omar Fall, Ndeysaan.
Mais Khadim, dafa am benn affaire boo xam ne dama la koy wax, muy benn surprise. Waaw, dama bëgg surprise bi nga di tekk déglu ma ko ba mu jeex ba pare bañ ci dawal tuuti.
Waaw.
Ma daal di laaj, parce que yow nekk da ngay laaxatu, am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ko, bàyyi ma doon surprise yu ñëpp rek ah.
Waaw, na ñëw.
Ayca, ñu déglu ko te ñëw.
Salaamaaleykum waa Sénégal, te ma way Baye Talla Couture moo ma ko jaral. Bas bari bagage indi yeneen fem yu bees te géewal yëpp lay lay la la ku xam lu baax te di ko def maka ko ñee, waaye ku xam lu bon te di ko def maka ko yërëm. Baye Talla, li nga def ci réew mi jar na seetaan. Baye Talla Couture kin demul ba ko moo xoolal tey ma way la wane la yaa ma ko jaral. Binta Ndir mooy sa yaay nii leen jom ja daa bari ba dafa la ni woowee baay ba xoolal kin demul ba ko. Baye Talla ci sama waay newoon naa la way e ba mu neex kenn du ko dindi. Baye Talla yee moom moo may ñawal.
Baay Taala, Baay Taala, Binta Ndiray sa yaay ba dafa lay sa baay, ndey ju liggéey dina jur doom ju baaxe nii. Xam naa ne ndaanaan nga ñaari yoon, sa xol bi nga laabal ci laa lay delloo njukkal, doo baa doolaay sama waaji.
Géeru baso yaa may ñawal.
Waaw, bu doon loxo bi dinaa la dañoo Ko ci léegi yow Khadim, lu lan la mën a dikkee nii affaire bi, loo ci xalaat?
Sa waay yi. Damaa yëw.
Ah.
Lii si man àll foo jëlee lii, yow jënd nga wala lan nga yow?
Ah, xam nga dina la woon ndeysaan, ñun buñ déggee bi benn artiste boo xam ne day def dara, daa jéem a def suñu kéem lay kattan. Nee naa la son bi nag moom mooy gën a tax si ma gën a daw si waat jël si la, ndaxte dinaa nit ki day làqatu te nit ñi duñ ko xam. Kooku moom mooy Khadim. Khadim mu ngi nii tey moom moo def aw boobu nga xam ci lépp daal li ci biir son bi da ko aw.
Maay kër noonu waaw, mais lii àll lii man mii sax Yàlla xam ne gëj naa koo dégg. Billaay wallaay.
Macha Allah.
Te maa ngi lay wax léegi ni sama yaay ni dama tere woon way ndax son bii moo waral loolu.
Son bi kan moo ko way?
Kii man ak Bas bari bagage.
Yéen a ko way la woon.
Moom mooy ànd ak Salaam Diallo.
Kañ nga woyoon son bi, kañ la woon?
Son bi 2017.
2017.
2017.
Dafa amagul clip de.
Ba léegi amagul clip. Ndax ba léegi ni boo déggee ma sama yaay damaa tere way ndax daanaa woyantu. Daan bu ko daan dégg nii xam nga, mais mosu ci teg bëtam, mais bi son bi génnee ba ma won ko ko, tegal ko ko, après ci la ma tere way. Ak li ma la doon wax ci ginnaaw léegi nii, ak xam nga way ak bagage yu bari yeeg yooyu noonu, te moom daa bëgg doom.
Dañoo fiir.
Waaw, loolay problème bi, te moom daa bëgg doom.
Dañoo soxor.
Loolu la waroon mu génne loon ma ci.
Ndeysaan.
Yàlla seede na loolu, mais son bi ndeysaan maa ngi koy nuyu Bas bari bagage.
Ndeysaan.
Doomu ndey doomu Salaam Diallo la, Salaam bëgg ko lool moom itam. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Mu jaral ko lu ne, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Fallou Mbaye, di nuyu Thiat Bongo, Modou Bool, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Ndeysaan, mu mel ne Khadim dafa def, dafa aar, dafa dee ci xol bi ba pare ndeysaan mu laaxatu te ñu bëri ndeysaan xamuñu ko.
Waaw.
Nda wax rek nii, gis nga rek nii la àdduna mu ngi nii, ba tax nag studio bi nee naa la à chaque fois boo dee gis artiste boo xam ci dafay laaxatu gi, ñëw leen studio bi, seen studio la, Gueoulart TV seen géewu seen aar la.
Waaw.
Ah Khadim.
Géewul aar moom yaakaar naa ni ku ne xam na njariñam, ndax lu xew mu jug, bànneex naqar lépp day jóg ànd ak ñoom. Lu askan yi war a génne mu ñëw ànd ak ñoom ñu génne ko, lu ñu war a wax tamit ñu ñëw ànd ak ñoom ñu wax ko. Di nuyu waa Géewul Aar gépp, ndax ku ne xam ne seen liggéey, di leen ñaanal tamit fépp télé nekk ngeen dem fu ko sut télé yépp. Waaw, ndax yaakaar naa ni bay sa ko loo gis wàññi boo gis ci benn lay commencé. Yàlla na Yàlla def mu doon ba dem ba doon télé bu mag ci réew mi, ñëpp bàyyi ko xel. Di la nuyu itam bu baax baax, ndax lii nii rek dafa neex, ndax dégg nit mu toog loo xam di wayantu, nga gëstu ko di xam ci li muy xam fu mu jaar, xam li mu mane. Waaw, nga génne ma loo xamante man xam nga kañ laa gëj a dégg.
Xam naa ne booy dem dama lay joxaat son bi.
Waaw.
Ndax nga gën cee baat barke la Jaaxal fu ma ko jëlee.
Son bi waaw. Son bi moom yéem na ma trop, yéem na ma, mais war nga ma wax foo ko jëlee ah.
Waaw, loolu di nga ko xam après. Di wax waa Ngoumba Ngéwul, kii moom mooy Khadim ndeysaan, macha Allah. Nee naa la dafa am loo xam dafay nelaw ci moom te danaa la dana ko yee ci kàttanu Yàlla mbaa xam incha Allah bu fi jógee dina gën a defar jiwaat, gën a toogaat di wéy ak Khadim, loolu am na.
Waaw, ndax la amoon ak la ma baale woon amatul.
Amatul.
Waaw, ndax la meer bañoon, ndax ba mu demee ba xam tamit bàyyi na doomam boy. Waaw, loolu daal laa doon ñaan te bàyyi na ma, ndax te bu ma bàyyil woon it du ma ci mas a dugg, ak lu ma am am talent ak lu ma mën a woy, ndax waajur moom amul loo def lu dul fonk kàddoom. Lu mu la tere nga ba ko, lu mu la digal nga def ko. Te man dama ko bëgg, bëgguma lu ko metti, voilà.
Ba tax na rek ñu ngi jaajëfal nag képp koo xam ci yaa ngi seetaan Gueoulart TV, di jaajëfal ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy Alpha Sow, nekk ci personnel bi nga xam ci moom moo nekk fi Gueoulart TV. Alpha, ñu ngi lay liggéey bu baax a baax, moom mooy sama grand frère, sama lépp la, daanaka moom mooy Gueoulart Alpha Sow. Ba tax na nañu bàyyi rek ñu liggéey suñu liggéey. Ndeysaan, nee naa la nit xaju fii ci diggante Alpha Sow ak Aliou Badara.
Mais nag àlla, maa ngi nuyu sama xarit, sama doomu ndey Malick Seck.
Malick.
Seck jërëmi ci béy saaxa yaa nga làmbaay.
Macha Allah.
Waaw, Malick Seck borom yu baax yi. Malick Seck Couture, waaw, Seck ndaanaan gën ko cee xam, di def lu nice moom itam, man li muy def lool. Waaw, ñëpp xamee maa ngi moom.
Jaajëf waay.
Maa ngi koy
Waaw, ba tax na rek encore une fois di béggee bu baax a baax ki nga xam ci ne la moom Mame Malick, moom ci studio bi la nekk, mooy oustaz Mame Malick, moom mooy def émission Al Nasiha. Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, di def li nga xam ci moom war koor gi lépp, moom moo ñu gunge woon def ay débat yu neex sax, macha Allah, ma suñu oustaz boobu. Di béggee bu baax a baax ki nga xam ci ne la moom mooy Cheikh Biram Seck, moom tamit ci studio bi la bokk, ndaxte fi mu toll nii ay fan yu néew war nañoo defal waxtaan bi nga xam ci moom mooy Cheikh na Cheikh Sadbou, war nañ defal waxtaan Cheikh Amadou Bamba, waxtaan ci Mame Malick Sy, waxtaan ci Seydina Limamou Laye, waxtaan ci bépp sëriñ boo xam ci ni moom émission loolu la. Kooku Cheikh Biram ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee encore une fois baax a baax ki nga xam ci nag nee naa moom mooy Ndiaté Sow moom bokk ci personnel bi. Ndiaté, ñu ngi lay béggee bu baax a baax encore une fois, di béggee bu baax a baax Fallou Dieng, ñu ngi lay béggee. Ñoom ñëpp ñoom ñooy élément Gueoulart TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Daañu def suñ kiimtalaay kattan pour di leen satisfaire, daañu def lu ñu mënti mën rek pour di leen satisfaire, parce que du ñu ay professionnel. Di béggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Paul. Paul ndaanaan la, garmi la, macha Allah. Daañu la béggee tamit bu baax a baax. Comme que temps bi mi ngi ñuy bëgg a xoj, ana lan ngay tàggoo?
Géewul Aar, man de bëgg naa leen. Laay lay la laay, xanaa xamuloo Ngumba ni mu yaatoo, Sénégal ni mu yaatoo, waaye ku ci bëgg a baax mbaa nga bëgg siiw, faa nga seeti Géewul Aar. Ala wadd la ni woo borom Géewul Aare, man de bëgg naa la, xanaa xamuloo jàmma jare ñaan fi naa ngay mela ku ko yàlla moom. Yaay gilem bàyyi gilem bu doom ja màggee saw lay baaxoo. Alburax bu nu ferambal mbayaar du la seen. Ay mbokkum day Alpha, mbokkum day Mbay Si, man de bëgg naa la, man de bëgg naa la, Yàlla ngay maam. Daraja day daraja daraja bu ko won sa waajur sa fu leen, sa nay bu ko won sa njaboot dañuy jaaxle, waaye sa diine bu ko caaxaane waru leen. Man de bëgg naa la, góoru Maam Binta.
Voilà, macha Allah, nee na bëgg na ma bu baax a baax, waaye nag naa wax rek ñu ñoo ko raw bu baax a baax. Ki nga xam ci ne nee naa la moom mooy suñu xarit yi nga xam ci ñoom ñoo nekk encore une fois si site bi nga xam ci moom mooy Gueoulart TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi jël seen temps di ñu ko jox, yéen ñi abonné suñu site bi, nee naa la baal ñu àq bu baax a baax. Di wax ne dañuy defar rek, dañuy xool bu baax a baax jóg. Bu fekkee ni gis ngeen lépp loo xam ci am na leen ci gaañ, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, te xam ngeen nit kase lañu, nit doom moom mooy juum. Ñu ngi jégalu encore une fois bu baax a baax, di bëggee encore une fois bu baax a baax kële nga xam ci nee naa la moom mooy Codou Ngom, nekk Dakar di def di jaay foofu prêt à porter bu am maanaa, bu mucc ay bagages mu jóge fii ba Turquie, di jaay qualité. Codou, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, yow mi nga xam ci yaa ngi fële nga xam ci moom mooy cité impôt domaine. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, moom nga xam ci du taay mu ko di bëggee waa Gueoulart. Codou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ni encore une fois abonné leen suñu site bi di Gueoulart TV. Bu ko defee ñuy lépp lu baax rek ngeen koy am, lépp loo xam ci neex na rek ngeen koy jël ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di wax rek ni ana ñi nga war a remercier, bu ko defee ñu daal di levé, ñu tëj.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar waa Ngumba Ngéwul képp, ndax nit ku ne amul lu ki ko bëgg, te waa Ngumba dan maa bëgg. Ndax yaakaar naa ni xëy na yàgg naa fi, yàgguma fi, 2014 ba léegi laa fi nekkoon, mais Yàlla seede na ni ñëpp a ma bëgg, xale yu ndaw yeeg mag ñeeg góor ak jigéen ñëpp. May dox si mbedd sax, xale yi gis ma naa ma Xaadim di ma woo, te loolu yaakaar naa sant Yàlla, sant Yàlla la. Fu ma toog même pas une minute, ñëpp ñëw toog mu fees dell, te loolu yaakaar naa sant Yàlla la. Te wane wu ma ko fi, liggéeyu ma ko fi, mais xëy na Yàllaa koy def si jàmm. Maa ngi nuyu waa Ngumba Ngéwul képp, di bëggee ñëpp, di bëggee waa xel, di leen nuyu sama dëkk boobu. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, jégg ma fa njimbe may mayral caani at ngoore góoram bàyyi sama maam, maa ngi koy bëgge ma soogi ñang. Maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee sama nijaay Moodu Ñang. Waaw, di mbokku ndey Kumba Ñang ak Kenu Ñang ak Faat Ñang sama yaay, di seen xalifa. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu bu ma limee juum, di nuyu Malick Seck sama xarit, sama doomu ndey Belal Sow, Mara Dieng, sama gaay yëpp maa leen nuyu daal. Ah, bu ma limee rek damay juum. Waaw, maa ngi nuyu sant ñëpp daal. Voilà.
Sidi la xam nga, Sidi.
Sidi.
Sidi bi way nu mu tuddati sax?
Sidi Diop.
Mi ngi way benn wayu Ndiaga Mbaye, wuy Njaay bi xaw ma.
Waaw, boobu maa ngi ko njëkk a déggee ci Badou Boy, muy way naan yéen ndaw ñi bàyyi leen xel mag ñi.
Waaw, foofu la laa bëgg après ñu tàggatoo foofu, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Mu ñuy jaajëfal képp koo xam ci rek yaa ngi suivre Gueoulart TV, di wax rek ni amuñu, mënuñu, dañuy jéem rek. Ba tax na rek nee naa la prochaine fois lépp loo xam ci rek yéen a ngi koy bëgg di béggee ci suñu site bi, daañu ko defal ci bu baax a baax. Ba tax na rek dama naa leen fii lay tàggoog yéen, yéen ñi ngeen xam ci yéen ñuy safoo, yéen ñi ngeen xam ci yéen ñuy bëggee fi nga xam ci moom mooy suñu site internet bii di Gueoulart TV. Kon nag suñu mbokk site internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois bu baax a baax, di wax rek ni abonné leen suñu site bi. Bu ko defee lépp loo xam ci mi ngi fi xew fii di Gueoulart TV, daa ngeen ci jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba tax nag nee naa fii la ñuy tàggale kook yéen ci son bi nga xam ci xaalis moom lañ may. Ciao ciao, ba beneen yoon, merci beaucoup.
Lay laaw Biram Njaay xujatal, Ngoone Njaay xujatal, Layla aaye la ilaha illa ñun ndaw ñi teenu jug njukkal leen.